Jaajëfal nañu waa régie bu baax a baax. Dañuy daal di ñëw ci pajum cosaan, ànd ci ak Alaaji Sanjoogu Mbay.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñu ngi am mbégte di am kontaante di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñi ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ginnaaw bi mu poussé son yi bu ca seesam ba daal ne sees bee daal mooy seesam moom Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Wala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu bokkal plateau bi ñëpp, soxna Biteeg ñoom ñëpp ak say soxna yi boog yaa say daa.
Ñu lay fay.
Di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak soxna May Mbàkke, di nuyu mbooleem ku ñuy seetaan rek ak foo mën a nekk, di ñaan Yàlla suñ kàddu fekk la ci jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Mi nga xamante ni bi ba nga wax am na paa boo xamante ni bi nuyu na la, du Paa Diop, dégg nga, nee na Cheikh Bara yow da nga ne bu la mag ñi nuyooti, waaye nee na moo la nuyu te mënoo ci dara. Donc paa yi léegi loolu lañ may wax, dañ naan man ñoo ko nuyu te mënuñ ci dara.
Waaw. Monsieur Kane ak madame Kane démb ñëw nañ.
Ah, jëlee.
Waaw, léegi ñoom nee nañ paa lañ, mais boo ñu gisee duñ leen teg paa daal, looloo tax ñu ñëw.
Boo leen gis boo leen gisee doo leen teg paa.
Ma ne ko Paa ak mère, monsieur Kane ak madame Kane, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, nga xamante ni bii nit ñu bari dañ koy xaar ci wàllu actualité la nga xamante ni bii xew na. Donc tey ñu war a ñëw ci stade bi, waaye tamit danañ ñëw tamit ci ndaje mi nga xamante ni bii ànd sàmm jikko yi amaloon nañ ko te ñu gisoon ko fa. Loolu tamit dana ci ñëw indi ci ay leeral, waaye dafa am lu mu digoon askan wi ci bële ñu romb, wax ni dina am loo xam ne bu ko xelalee opposition bi ci seen jëmmi bopp danañu nekk ñoo xamante ni bii kenn du leen mën a gañe. Loolu lan la? Loolu nag mooy nekk ca cappaandaw ga. Waaye Cheikh Bara, dañuy démarrer ak yow ci stade bi nga xamante ni bii inauguré nañ ko, président de la République. Ginnaaw bi mu ko inauguré, nga gis ni kat tuddee na ko Abdoulaye Wade. Tuddee boobu mu ko tuddee Abdoulaye Wade nag nekk loo xamante ni bii daal waa PDS wane nañ ca mbégte ak kontante. Noo jàngatee président? Ñu bari dañ doon wax naan waaw, ñu bari dañ waaw li ma tàngal, ñu bari dañ doon wax naan ki nga xamante ni kii kat mooy président Wade, président Macky Sall weggu ko, respecté wu ko, waaye dafa mel ni nag Ablaye Wade kontaan na bu baax ci tuddee gi nga xam ni moom lañ ko tuddee stade Abdoulaye Wade. Noo jàngatee lool?
Waaw, stade bi gis nañ ko. Gis nañ ni mu mel ak dayo biñ ko jox ci ubbi gi ak kilifa yi nga xam ne woo nañ leen ñu ñëw ci. Mais en tout cas nag am naa ci ay seetlu yu bari, yenn yi ay laaj la, yenn yi ay critique la, yenn yi ay njàngat la.
Ci rafet gu mu rafet wala?
Maanaam benn bu njëkk bi mooy fi mu nekk ak ni mu fa nekke.
Fi stade bi ne.
Waaw.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo ci kaw autoroute à péage bi.
Waaw.
Autoroute boo xam ne nit ñi da nga leen ne bu ngeen bëggee tukki mu gaaw, ñëw leen ngeen fay 1000 francs, ngeen fay 2000, ngeen fay 400 pour yoon wii mooy yoon wu gaaw yi ngeen mën a jaar pour dem dox seeni soxla ñëw.
Waaw.
Ñu dagg suñ 1000 francs di dem ñëw fekk nga organiser sa match football ci kaw fi ñu war a jaar. Loolu defe naa ne ki ko def vision bu sori amu ko, te it amul xam-xam.
Waaw.
Ndax Aéroportu Léopold Sédar Senghor bii nekkoon fii, ku nekk gis na jafe-jafe yi mu doon indil tukkikat yi saa bu fa làmb amaan wala football.
Ki def loolu.
Ñu toxal aéroport bi, jël problème bi amoon ci aéroport bi toxalaat ko mu dem toppiwaat aéroport bi. Loolu la Macky Sall def.
Dafa toxal problème.
Waaw, parce que yow boo xoolee démb keroog bi ñuy def immigration bi, 15 heures bu la fekkee ci kaw péage bi amoo foo mën a jaar ba 18 heures du la fekk àggagoo Tëngéej. Maanaam loo daan daw ci espace su 20 minutes di nga ko daw ci espace su 2 heures de temps ba 3 heures de temps.
Ndax xew-xew ba.
Ndax xew-xew bi. Kon loolu te match Sénégal moo gën a rëy fuuf immigration boobu.
Waaw.
Youssou Ndour keroog bi mu fay def grand balam boobu.
Waaw.
Am na ñu dagg ticket nekk ci kaw péage bi, embouteillage bi téye leen ba Youssou Ndour way ba ñibbi, mënuñoo yegg fa ñuy woyee. Waaw, kon ñooñu bu match Sénégal amee, fan lañ jëm? Loolu benn problème la. Kon ñàkk vision rek mooy nga dem ba fekk taatu péage bi nga xamante ne mooy xolum Dakar, boo ko tëjee tëj nga Dakar.
Waaw.
Nga dem jël ab stade teg ko fa naan fa ngay football.
Loolu saa bu match amee tëj nga Ndakaaru, saa bu match amee kenn dootu tukki, malade yi, problème yëpp ay am.
Waaw.
Kon loolu rek ak ñàkk xam-xam gu wér këng la.
Waaw.
Loolu rek tax na stade bi mu daan may soof man. Ñaareel bi ci des mooy nem fa nekkee. Ku nekk xam na ne foofu noonu université Ahmadou Makhtar Mbow fa la nekk.
Université Amadou Ahmad.
Université Ahmadou Makhtar Mbow dañoo defoon ci maquette bi ne dañuy def fii université bi fi mu jàkkaar lool, ñu def fi logement étudiants yi. Ba defar ba joxoon ko Ablaye Sylla.
Waaw.
Ablaye Sylla lañ ko joxoon. Ecotra.
Waaw.
Ba mu defaroon maquette, après ñu jël ko jox ko Turquie yi, ba Turquie yi tàmbali ko.
Waaw.
Ba Turquie yi tàmbali woon di tabax. Ak benn tour boo xamante ne mooy étage bi gën a gudd ci Sénégal.
Waaw.
Ba defoon fa maquette ba wane woon ni mu war a mel yëpp, ñu xëy suba daani lépp andi fa stade. Léegi logement yi nga waxoon ne da nga koy def foofu mu jàkkaarloog université bi, léegi après fan nga koy def ak yan norme nga def ak milliards yi nga joxoon Turquie yi bañ tàmbali nga yàq lépp, léegi après yooyu yëpp pertement la.
Waaw.
Te doo xam lu ci xew parce que ñun dañuy lëjal rek di dem.
Dañuy la jël di dem.
Bi ci des mooy maanaam stade bi dafa sori.
Stade bi.
Stade bu sori gis nañ ñu dund ko ca stade Brésil bi mu amoon 2014 bi mu organisé coupe du monde, xaw ma Amazon lañ koy waxati, xaw ma yàqu na, dafa sori woon dëkk ba.
Waaw. Dafa sori lan lu mu sori? Dëkk ba.
Stade boobu yàqu na, kenn mënatu fa football. Boo demee stade Gabon bi ñu defoon coupe d'Afrique, stade bu sori bi ñu amoon mooy bi gënoon a baax, yàqu na parce que dafa sori dëkk ba.
Waaw. Waaw.
Te bépp stade boo mën a gis bu amul ay activité, ñi fay dem, nit ñi di fa dem di def ay activité rek day yàqu. Su dee entretien bi moom, man gisuma Sénégal luñ mën a entretien. Ay autoroute à péage bi biñ waxee ne nañ ko jox sénégalais yi ñu koy yoral seen bopp, defe naa ne xaw ma Mimi Touré laa te xaw ma kenn ci ñoom nee woon na sénégalais dafa am problème mu entretien.
Waaw, loolu de.
Defe naa ne nag comme ñoom ci seen bopp xam nañu ñun dañoo am problème mu entretien, kon yaakaaruma ñu entretien stade bii. Surtout entretien boo xam ne maanaam 10 mois yoo ko entretien 10 millions la, 20 mois 20 millions, 30 mois 30 millions, 40 mois 40 millions, 40 milliards laa wax.
Maa bu nekk 1 million. Ah mille eh.
Maanaam 10 mois 10 milliards, 20 mois 20 milliards, 50 mois 50 milliards, maanaam noonu la ñuy entretien stade bi.
Kon weer wu nekk 1 milliard.
Te stade bi lu dul match Sénégal, maanaam stade bi njëg xaalis bi ko war a entretien, stade bi mënu koo génne, mënut a génnee lu koy entretien moom.
Waaw. Stade mënu koo génn.
Maanaam bu ñu ne woon na stade bi di entretien boppam, maanaam mënu koo génne. Arena Tour bii nekk foofu ñi fay basketé, defe naa ne man benn match basket laa fa mës a gis.
Waaw.
Championnat Sénégal commencé woon nañ fa, mais dafa sori, amuñu amoon ay problème mu passe. Léegi ñu ngi ci Maris Ndiaye gu bon gii parce que moo leen gënal fee, dafa àlle, dafa sori.
Waaw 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 waaw, dafa sori.
Léegi dèjà ab Galo Ba dégg naa ko mu ne bañ tabaxee stade bi ba léegi 25 millions lañ ci mas a am ci xaalis, mooy bi fa Youssou Ndour di tëgg moo fa mas a dugal 25 millions.
25 millions.
Après ëf centre Abdou Diouf bañ ko fa defee rek léegi benn activité laa fa mas a gis, mooy bis bañ ko tijjee di ko inauguré.
Amatul dara. Muy ban?
Boobaak léegi dañ koo tëj. Man damaa xamul ba xam dañ ko war a àll ñiy sàmm xar yeeg yooyu ñu def fa seen laadum yi wala dara. Man jam ñaajo moom balaa moo pare Yàlla bu mu ñu rey laay wax rek.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo waaw, maanaam luñ baaxle rek yóbbu ko fa te doo gis ku jëm jam ñaajo waaw.
Pourtant Waly nee na ko jam ñaajo lañ lay xaar.
Waaw, jam ñaajo boo ko fa xaaret bu ñëwee dalay romb dem Thiès.
Ak yan kii nga gis.
Léegi nag yooyu moom ci stade bi, jëmmi stade bi moom man yooyu laa ci kii.
Jëmmi stade bi, waaw, yaa ngi ñëw jëm.
Léegi nag jëmmi tuddee gi moom, tuddee gi nag moom daa bari ay laaj ci man.
Tuddee Ablaye Wade, macha allah, sukkuram. Ah waaw.
Mooy benn, lu tax Macky Sall keroog jeudi bii ci heure bii bi ma toogee fii, moom ci boppam ak ñi ko wër ñëpp xamuñu woon ne dañuy tuddee Abdoulaye Wade stade.
Waaw. Waaw. Déet.
Waaw, keroog jeudi amul kenn ci ñoom kum fanaan sa bopp.
Lu tax nga wax lool, Cheikh Ba?
Def na conseil des ministres ba pare tudd ko fa. Te liy norme yi mooy da ko waroon a jaarale conseil des ministres.
Tudd ko.
Kon nekkul woon ci boppam. Lan la dégg ci Ablaye Wade wala lan la dégg ci yaramu Ablaye Wade bay njëkkante di ko tuddee stade lu mu doon? Xaw ma nag. Wala boog daa am lu mu bëgg ci Karim Wade, jàpp ne bu defee lii tijji buntu neexal pour andi ko mu wettali si Ousmane Sonko ci bala ci kii bi, xaw ma. Wala boog élection législative municipale yi ñu jëm, législative yi ñu jëm, Mankon mooy waa PDS lañ am ci ay voix, daa calcul ne bu ñëwee ci moom mu baax mu tijji bunt.
Législative, waaw.
Wala boog Ousmane Sonko ma tijji ay ma def ay rii ca Casamance mel ne ku ci am succès, moom moo tax mu daw moom itam laxasu ci Ablaye Wade ne naa ko naa tudd man tamit Ablaye Wade pour am succès, xaw ma.
Waaw.
Waaye daal xam naa ne lu mën a xew mooy parax paraxee na ko te waaju ko, parce que ba ñuy tabax mii sa Pape Bouba Diop, boo demee fekk fa luy firndeel ne tudde nañ ko Pape Bouba Diop.
Ay question la. Waaju ko. Waaw. Waaw, dëgg la.
Waaye Ablaye Wade moom bañ nañ ko ba seenu table lañ andi, mooy tableau boo xam ne comme tableau yi bàmmeel yooyu ici reposé la xaw ma, mooy ah waaw boo demee ay Yoff bàmmeel tableau yooyu ñuy bind di ci bind ici reposé diw, tableau bu mel noonu lañ defar teg teg.
Waaw.
Demal stade Demba Diop, ba boo ñëwee boo xoolee rek gis Demba Diop.
Waaw.
Demal stade Lat Dior, boo xoolee rek gis Lat Dior.
Waaw.
Demal stade Ablaye Wade, fooy gis Ablaye Wade?
Waaw, liggéeyaale wuñ ko de.
Ba pare dafa mel ne da ko tudde ba pare iñaane ko ko. Ba bi mu xëyee di remercier Sénégalais yi, bi muy def Twitter, dana maa ngi leen di gërëm ci ñëw gi ngeen ñëwoon ci stade du Sénégal.
Alda. Waaw. Stade du Sénégal.
Waaw, moom la bind ci Twitter moom Macky Sall. Bi muy nuyoo loolu la wax. Maanaam moom Macky Sall moom, maanaam man xam nga dafa am lu arab ba waxoon mooy li ñu teree dem mooy dañoo jël suñuy fas yi war a raw ci course bi yóbbu leen ca tool ya ñuy bay.
Waaw. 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 Waaw.
Mbaam yi war a bay tool yi ñu yóbbu leen ca course ba ñuy njëkkante.
Waay, fas.
Mbaam yi duñ raw, fas yi duñ bay mbay mu baax. Man looloo ñu dal.
Waaw, loolu dëgg.
Man damaa gëm ne ku yor ma waat ku am ko mel ne Lamine Diack ci réew mii mu faatu bu yàggut ak fi mu yegg ci sport nga ba ko fa.
Waaw, loolu de dëgg la. Waaw.
Am ko mel ne Mawade Wade, am ko mel ne Pape Diouf bu kii, am Pape Bouba Diop, am Bokande.
Waaw. Waaw.
Maanaam yor sab stade bëgg koo ko tudde romb leen fi.
Waaw.
Dem ca Ablaye Wade mooy jël nga mbaam yi di leen kursuloo. Dégg nga, mënoon na ko tudde Lamine Diack parce que Amadou Makhtar Mbow bañ koy tudde ab université lañ ko tudde mu dellu ci xam-xam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Iba Der Thiam bañ koy tudde professeur université la woon, ñu tudde ko université mu dellu ci xam-xam. Abdou Diouf centre conférence mu dellu ci xam-xam. Babacar Touré maison de presse mu dellu ci xam, mu dellu ci lim doon liggéeyee muy presse. Cheikh Anta Diop université. Ablaye Wade du football kat, du entraîneur, du coach, du dara, nga dem jëlub stade di ko ko tuddee. Mënoon naa ñàkk parce que Ablaye Wade am na leneen lu mu gënoon a mérito ci réew mi lu dul tuddee stade. Am na ñu ma dégg ñuy def ay fausse information naan dañ ko bëggoon a tuddee aéroport Diass mu bañ. Loolu amul.
Waaw.
Loolu journaliste yee koy wax rek dem, mooy ñi nga xam ne moom fu ñu toll fu ñu peinture Ablaye Wade taasal ko la ñuy wër.
Waaw.
Ablaye Wade dafa tabax ab université, ab aéroport am ba pare tudde ko Blaise Diagne.
Waaw. Waaw.
Daal di dem Macky Sall ñëw peinture aéroport bi rek daan na léegi dañuy changé tur bi tudde ko diw. Ablaye Wade ne ko boo ko dindee ma plainte la parce que mënumaa jur sama doom jël samam xar tudd ko ba noppi dem tukki xale bi sëq nga wat ko rek ne da nga koy tuddaat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu bàyyi ba am fulla du ko nangu.
Waaw, dëgg la.
Macky Sall li mu bëggoon a def da doon récupérer aéroport bi. Mais bu ñu nangu woon mu wutal ko tur rek, cela veut dire que kon dugg na ci moom.
Waaw.
Ablaye Wade nag loolu la ko doon bañal, moo tax nanguwul mu dindi tur wi mu fi bàyyi woon. Léegi ba àddunay tukki moom aéroport Blaise Diagne Ablaye Wade ko ko tuddee.
D'accord.
Loolu lay doon, mais musta bañ loolu.
D'accord.
Léegi nag tudde gii ñu ko ko tuddee Macky Ablaye Wade moom lenn laa la mën a wax fii ma toog, bu fi kaamin nekkoon ma dóor ci sama loxo.
Waaw. Yow
Yëgul ne ab stade daa am Sénégal bañ ko doon tudd.
yëgul.
Loolu moom ñeme naa ko waat man. Lu ma leer, Mayoro day yooru rek waaye yebut dara, li muy wax dara dara leeru ci.
Mayoro bind na mais Mayoro.
Mayoro day yooru rek. Ablaye Wade après Masaalikul Jinaan ak léegi lu la waaye wax ne moo ko wax ci politique baa moo ko wax ci lii, waxu la dëgg.
Waaw. Pourtant ñi waxoon naa leen fi ne leen lettre Mayoro doyuma de.
Waaw, loolu moom lu wér laa lay wax. Mën nañoo ñëw nag di ko waxal waaye Ablaye Wade du wax dara.
Waxut.
Dama ne la billaahi lazi Ablaye Wade yëgut ne ab stade daa amoon Sénégal bañ koy tijji. Ablaye Wade xam na ko, Macky Sall xam na ko, Mayoro moo ma di wax xam na ko. Te dara gënta gis nga, dara gënta ñaaw ci àdduna nga tuddee nit dara.
Ah.
Sëñ Sidi Muxtaar boo ko masaan indil biteel bii di ko ko jox dalay sant ba nga rus. Soo ko waxee mu ne la teraanga ku ko xeeb rek da nga ko nut a fay.
Waaw.
Ablaye Wade bu ñu ko doon tuddee lu mu nangu, am na doom, am na jabar, am na ay nit ñu mën a def délégation ñu ñëw.
Dëgg la.
Macky Sall sax dafa am gêne booy xool ba muy présenté délégation yi tuddul waa PDS. Ba ñuy wax seeni wax joxuñu benn micro wala benn wàccuwaay waa PDS.
Waaw.
Photo Ablaye Wade sax ñëwu fa. Lenn la fa def mooy tudd ko fa nit ñi yuuxu xol bi jaloux. Parce que nag danaa la wax dara, réew mii ñëpp a bëgg Ablaye Wade ba mu des Macky Sall.
Ah.
Menn moom moo fi am noonam.
Déet, lu tax nga wax loole?
Ci lu wér ab Macky Sall bu dee dafa defee ne jël ab stade tudde ko Ablaye Wade rek léegi jeex na, wàccoon na ak moom.
Waaw.
Déedéet.
Ah.
Ablaye Wade mooy nit koo xam ne maanaam mook Macky Sall dinañ dee ñun ñi ñëpp junniy at suñuy sët di ko nettali.
Waaw. Waaw. Ablaye rek Macky Sall.
Ñun liñ xamoon mooy alxuraan da nekk ndax lu baax lu baax du ko fay.
Waaw.
Ablaye Wade lu Macky Sall baax la ci àdduna, Ablaye Wade ko ko defal.
Waaw. Dëgg la.
Ablaye Wade lu ko naqari ci àdduna, Macky Sall ko ko teg.
Waaw. Déet.
Maanaam lu safaanoo noonu moom kenn mënu ci am beneen exemple. Koo xam ne lu mu baax la yow, loo bon le mooma.
Ah.
Macky Sall, Ablaye Wade dem na ba Fatick dal seen kër, dem seeti yaayam, lu ne defal na ko.
Waaw. Waaw.
Lu Macky Sall mas a falu ci àdduna wala fu ñu ko mas a xam rek mooma. Macky Sall bi mu toogee ci nguur gi, lim njëkk a def mooy romb permanence su PDS, seen oto yi bari lool.
Waaw. Waaw.
Mu ne ñii ah comme kuy conseil des ministres ah ñoom xam nga dañoo mel ne lu gën a bari doole daal, nit ñi gën a leen a bëgg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu ne waaye nag defal ndànk rek naan nangam taan seen ndey. Tàmbalin di tere nit ñi Ablaye Wade. Loolu kenn ñemewu ko weddi, di tere nit ñi Ablaye Wade. Diagne Fada woo, Ousmane Ngom woo, Farba Ngom, Farba Senghor woo, maanaam nu mu tuddati ñoom Toussaint Manga, Aïdara Sylla, ku dem ci Ablaye Wade, Macky Sall dina nangu sa xaalis, baa mu tëj la, baa mu nangu sa passeport, dootoo mën a tukki.
Tere nit ñi Ablaye Wade. Waaw.
Dem ba yegg ci ñoom ay da ñu bëree bëree bëri xam ne daal dem ci Ablaye Wade nekkatu seen jàmm, ay Pape Diop ak ñëpp daw baax. Ay Aïda Ndiongue yi nga xam ne ay fidèle lañ ci Ablaye Wade, ñu ne mu ne leen bàyyi leen ko, ñu lànk. Gis nga Aïda Ndiongue, tëj gi ñu ko doon tëj yëpp, dem gi mu doon dem ci Ablaye Wade la. Ku mel ne ay am Alioune Badara Cissé dafa bëgg Ablaye Wade. Su waa ji daan def, da ko naan sawaay li ngay def rafetut. Pour mu am pour mu mën a gën a song Ablaye Wade, képp ku naan ko lii baaxut da lay dàq. Loolu mooy premier problème bi ko jaxase woon ak Alioune Badara Cissé, pour mu mën a nekk à l'aise. Bi mu demee ba Ablaye Wade toog, kum ne ana diw, ñu ne ko ma ngi ca kaso ba. Amina Ngiraan, ñu ne ma ngi ca kaso ba. Toussaint Manga ma ngi ca kaso ba. Amadou Sall ma ngi ca kaso ba. Aïdara Sylla, ñu ne ma ngi ca kaso ba. Comme laaj, ñu ne tëj nañ ko. Kan la? Macky Sall. Jóge ca Ablaye Wade, deseetut nit, dese ak njabootam. Mu tàmbali jël presse bi sëq jàll ci singili singili ak yaay ja, dañoo sàcc, détourné xaalisu hôpital, dañoo détourné xaalisu feesman bi, nangam nangam. Jël Karim Wade dóor ci kaso bi. Mag mu jur doom ba doom ji toll ci te war laa taxaw, nga jël dugal ci kaso.
Waaw.
Ñu ne léegi Ablaye Wade amatul ay xarit, amatul ay doom. Mu songo alal ji, dem ba fekk propre këram goo xam ne Ablaye Wade ko moomal boppam.
Waaw.
Ba mu koy jënd pour bu màggatee dëkk fa la woon, mu ñëw nangu kër gi. Récupérer kër gi ne moo nangam ak nangam. Dem ba àgg ci fay ay journaliste, ñu naan Ablaye Wade bi muy génne ci palais bi dafaa sàcc ay fauteuil, dafaa sàcc ay moquette, dafaa sàcc ay cadre yi photo, caraxi duus sax xam naa ne bind nañ ko ci ne sàcc na ko ca palais ba. Lépp Ablaye Macky Sall la. Dégg nga?
Waaw.
Loolu nekkut lu nit ñi di xëy xëy fàtte ko. Dégg nga? Di ko juger Karim, juger Karim Wade. Ablaye Wade am 90 ans, nekk ci mbedd yi di mars, muy jël ay grenade lacrymogène di ko dóor ba cëg.
Bëccëg ndar.
Ñëpp fekke ko. Li may wax kenn soosu ko, mi ngi nii ci internet bi.
Waaw.
Noonu la demee woon. Bi mu demee ba xam ne réew mépp dañoo bëgg Ablaye Wade ba mu des moom, muy camoufler. Te boo seetloo keroog bi mu nee Ablaye Wade stade bi riir, xol bi dafa jóg.
Ah.
Waaw oui, ah insisté wu ci. Maa bëggoon xoola bu ne Aliou Cissé el teg tago, gars yi ne da ciy jaaraat, parce que loolu da koy neex. Mais bu ne Ablaye Wade, ñu ne oh, mu ne nii. Parce que bëggul ko tudd Ablaye Wade. Oui, loolu la Yàlla def. Mais gis nga Macky Sall, problème mu Ablaye Wade da koy topp ba keroog muy dugg bàmmeel.
Problème Ablaye Wade.
Waaw oui, problème mu pétrole bi da koy topp ba muy dugg bàmmeel.
Pétrole.
Problème mu Adji Sarr ak Sonko da koy topp ba muy dugg bàmmeel.
Ah bon?
Parce que da cee demee bakkanam.
Bakkan.
Waaw, mënatu koo defar, da koo yàq ba mu yàqu. Diggante Macky Sall ak Ablaye Wade dootul rafet. Ñii fi nekk di coow ñëpp, ay Mayoro Faye yi, billaahi wallaahi tallaahi, xamaluñ Ablaye Wade dara. Ñooy wax, ñoom ñooy Ablaye Wade, ñooy bind, ñooy tontu, ñooy wuy ji, ñooy ñëw, dañuy soob. Man am na baat bu ma la waxoon keroog ca Législative, neewoon naa la fii kan mooy waxal Ablaye Wade ci place am di négocier naan dugg nañoo génn nañ.
Ñooy bind, ñooy tontu.
Nga ne ma Ablaye, est-ce que du Ablaye Wade? Ma ne la Ablaye Wade bokkatul.
Bokkatul.
Loolooy li wér. Waaw, lu waay tudd Ablaye Day yooro waaye Mooy moo kaar bu yooroo yam.
Kon Mayoro day yooru. Waaye yebul. Waaw kay, ndeysaan, Mayoro yooru.
Kab kaar bu taxawee taxaw yebul dara, day yooro.
Wallaay, keroog ba may wax fi ne Mayoro, est-ce que du mooy Est-ce que du mooy bind ñii di ma diingat?
Dañuy sóob rek. Dañuy sóob rek.
Voilà, Cheikh Bara, macha Allah.
Léegi nag ci affaire tudd yooyu tamit.
Waaw, tuddee, waa ñëwal.
Ousmane Sonko moom jël na ay tur yu tubaab, ay tur yu yann yoo xam ne bokkul ci dëkk bi.
Waaw.
Mu dindi ko.
Waaw.
Rafetlu naa ko nag loolu moom. Mais rafetlu wu ma ko en tant que ay tubaab la dindi di tudde ay nit ñu ñuul. Parce que du loolu. Loolu bu dee loolu ay complexe la ñuy doon. Am na tubaab yoo xam ne def nañ ci réew mi lu mérito ñu tudde leen stade, wala ñu tudde leen ay rue, wala ñu tudde leen leneen.
Comme yan tubaab?
Tey par exemple Jean Mermoz. Mi ñu tudde Mi ñu tudde quartier bii di Mermoz.
Jean Mermoz. Waaw.
Tey bu Ousmane Sonko nekkoon président ne day dindi tur wi, man damay taxaw ne ko du ci dañ.
Lu tax?
Parce que da koo mérito.
Jean Mermoz.
Jean Mermoz mooy tubaab bi njëkk a jël ab avion, jëlee ko Toulouse ca France en 10 octobre ci guddi 1927.
Lu mu
10 octobre 1927 la jëlee ab avion indi ko fii ci piste bii, moo njëkk a def loolu, indi ko, jëlee ko piste ci, indi ko Sénégal.
Avion. Est-ce que yabut sunuy maam delloo?
Non, da koo andi. Da koo jëlee ci aéroport ba andi ko.
Indi ko pour lan?
Waaw, andi leen, andi ko, jëlee leen kii bi, andi ko.
Yow mi, waaw.
Andi leen ci aéroport bi. Maanaam andi leen ci piste bi, wàccee leen fi. Bi mu ko defee. Maanaam loolu moom moo ko njëkk a def en 1927.
Waaw, mais loolu ban jaloore moo ci nekk?
Jaloore bi mooy, maanaam jaloore bi mooy piste bi ñu ko defaree. Moom mooy nit ki fi njëkk a wàccee ab avion ci àdduna. Maanaam kenn du ko njëkk a defati. Bi loolu amee, teguñu ci ay at, mu accidenté ci avion la yoroon, far accidenté faatu. Ñu duppe ko kii bi Jean Mermoz. Dañoo dagg tur wi naan Mermoz Mermoz, kooku déjà mérité na ko.
Mais Cheikh Bara, bu dee dafa dafa yab ñu ñëw doon nortal sunuy maam nag.
Mais ku mel ne Non, non, loolu Loolu mooy première fois rek Bi ab avion njëkkee naaw wàcc Sénégal, yëpp ay doomu aadama.
Est-ce que jar naa tuddee moom?
Lu ko jiitu, en 1924 avion jóge na Casablanca ñëw, mais ay courrier, ay lettre dong la daan yeb.
Ay lettre.
Mosuñu yeb nit. C'est la moom mooy njëkk nit ki ko njëkk a def réussir ko fii ci piste bi ci Wakaam. Léegi nag bu dee ku mel ne nag Faidherbe.
Faidherbe.
Faidherbe moom kenn waru koo tudde tous ci Sénégal ak ñoom nu mu tuddati leen naam Moteek, ay Gargoog, ay ñoom Paul Marteek, ñun ñëpp duñ dara. Paul Marty dañ ko indi woon Sénégal uniquement pour humilier Sëñ Touba ak ñoom Alaaji Maalik ak Sëriñ si, parce que dañ ne woon tubaab la bu dégg arab, xam dara ci diine, bu demee xool nu mu leen mën a humilier, te loolu la Paul Marty doon dox. Bu dee ko mel ne Faidherbe, mu digganteem ak Cheikh Omar Fouti, digganteem ak Ndate Yàlla ak Sidiya Ndate Yàlla ak waa ñoom rek, ba mu leen dàqee ca dàq Ndate Yàlla Mbóoj ak doom ja Léon, ñu daw jógee Ndar ñëw Njaambur. Bi ñu ñëwee ñëw ñoom rek ci sama dëkku maam ñoom loo.
Ñoom reloo.
Ñu dugg ca dëkk ba, mu ñu ne leen génnee leen. Ñu ne ko ñii suñ mbokkum sénégalais la, suñ mbokkum jullit la, mënuñu koo génne. Daa lakk dëkk ba, bañ koy woowee ñoom re doom, ab doom la ko def.
Ñoom re doom.
Fekk fa Balla Cokket loo nga xam ne sama maam lenqe la. Yóbbu ko gore gi, tëj ko fa ba mu faatu.
Kon kay yow sam.
Kooku boo koy rappelé naan da nga koy tuddee ay pont yu ma xamut, day mel ne yow maanaam ki doon rey sa maam yi, ki doon lottal sa maam yi donc nga jël di ko lii. Loolu lépp nag ak complexe la. Ak complexe la.
Waaw.
Bu wér goo xamante ne dafa nekk ci ñun. Tànk nag dindi wuñ loolu ba nekk ay nit ñoo xamante ne maanaam suñ bopp lañ yëg, suñ bopp lañ gëm.
Waaw.
Maanaam mënuñoo doon dara. Acte boobu Ousmane Sonko def nag dafa bokk ci liy wane ne maanaam nit ñi maanaam dañoo war a delluwaat ci seen culture, delluwaat ci seen bopp, delluwaat ci seen aada, mais pas que topp ci ay tubaab.
Waaw.
Ñun dañoo miin ndaare ba buñ ne la yaay pee nga tiit.
Ah.
Waaw.
Dañoo min ndaare.
Ba kuñ ne buñ ne laa yaay pee sax nga defee ne pee baaxul. Ñun africain loolu moo ñu dal, miin ndaare rek moo ñu dal.
Ndax ndaare.
Waaw, Yàgg ak ndaare ba nga defee ne pee baaxul.
dañoo yàgg ak ndaare. Cheikh Bara.
Looloo ñu jàpp.
Ay borom ndaare.
Mais acte bi Ousmane Sonko def mooy dindi ay turu tubaab.
Waaw, acte bu baax.
Parce que bu leen complexe woon, danaan yee diw kii bi kete laakaar ci jéem a indi ay xam-xam. Mais dafa wane ne ñii duñu tus, mérito wuñ fi ñu leen tudde dara. Loolu nag damay ñaan mu nekk xalaat boo xam ne daa law. Képp ku nekkoon fii Sénégal doon lottal suñ maam yi ak di leen bundu xataal ak di leen ñàkkal fayda, amoo fi droit ñi lay tudde dara di la wala ñi lay honoré ci tus. Waaw.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, waxtaan wi am na solo, waaye dañuy li nga wax ci Ablaye Wade moom ne daanaka yëgatut li xew, que ni daal yëgut aéroport bi ba noppi ñu tuddee ko ko. Loolu nag Cheikh Bara, xam naa ni waa PDS danañ la tontu. Te ma yoroon Ah.
Nañ ma tontu, nañ ma tontu. Man damaa yàgg PDS de.
Sooy bi la wax.
Dama ne stade da nga ne.
Waaw.
Nañ ma tontu.
Waaw, stade bi ñu ko tuddee. Ah d'accord, damaa juum kon. Waa jërëjëf, stade bi nga xamante ni moom lañ ko kii comme léegi boo yeboo préparé te xam ni PDS dinañ la tontu.
Buñ Na kenn génn tontu ma.
Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy ànd sàmm jikko yi. Defe naa ni keroog gis naa la ca mbooloo ma nga daa dee ñëw, ba nga ñëwee la nga xamante ni bii gis nga ko, noo gisee ànd sàmm jikko yi li ñi nga xamante ni bi moom la ñuy xeex, yaakaar nga ni ndam dina ci judd?
Waaw, dem naa fa, mu nekk affaire bu ma marqué. Parce que foog naa sax li may man li may dem ci ay manifestation yooyu bëriwul. Loolu nag li ko def mooy man tàmm ma daal di dem ci manifestation yu mel noonu. Mais nag keroog moom, fala budda mënul woon ñàkk ma dem ci.
Nga dem ci.
Parce que dayoo woote bi ak dayoo ñu ko doon woote moo toll noonu. Am naa fa nag yu ma marqué yu bari. Mooy ay nit yoo xam ne télé ak internet rek laa leen xamee woon, muy ku mel ni Guy Marius Sagna, ay Oustaz Aline Badara Ndaw, ay ñoom Karim Xorom Xaq, ñu bari ñoo xamante ne ay Dame Mbodj nga xam ne ci télé bi rek laa leen doon gis. Ñooñu keroog dem naa ba gis leen jëxëran, donte am na ñu ci bari ñu ma nuyoon telut, mais gis naa leen, loolu kontaan loo na ma trop, dafa ma marqué. Bi ci des mooy ndaje mi réussir na parce que bari na mbooloo. Waaye nag mën naa échec.
Mën naa.
Mooy mën naa échec, mën na, xam nga ndaje dina xumb ba noppi échec échec.
Ah.
Maanaam ndaje mi xumb na, bari na discours yu fa jaar yu am solo.
Waaw.
Discours yëpp a sax am solo, kenn ku nekk maanaam ñëw nga laal fi nga war a laal. Waaye nañ xam ne ndaje mi dafa am lu mu war a jur.
Waaw.
Mooy ñun dañoo dëkk ci réew mi, yaroo fi, màgge fi. Amuñu lu dul réew mi, am fi suñ àq, ñu xañ ñu ko. Ñi ñu ko xañit maanaam du caagi ne dañ ñu fi ëpp doole. Ñoom it dañ fee juddoo, ñu juddoo fi, ñu yaroo fi, ñu yaroo fi, ñu màgge fi, ñu màgge fi, ñu ne fi, ñu ne fi. Ñu am fu ñu féete ba man ñoo xañ suñu àq.
Waaw.
Te fañ féete nag maanaam judduwaale wuñ ko, yaroo wuñ ko, màgge wuñ ko, jànguñu ko. Ñun ñii ñoo fexe woon bañ nekk fa.
Waaw.
Bañ fa nekkee nekkaluñ ñu fa. Ba tax ñu dem ca naaj wu tàng wee taxaw fa ngir ñoom.
Waaw.
Ñooñu xañ suñu àq. Muy ñoom Abdou Mbow. Ñoom ñëpp di ay nit.
Moustapha Niass.
Ay nit, ay jullit, ay suñ moroomi sénégalais. Xëy na kay dañoo Dañ leen a tungoom ñu yéeg ci kaw garab gi war a watt mango ji waddal ko, ñu toog ci kaw di ko lekk. Maa affaire bi noonu la demee.
Ah, ñu yéeg yor paaka, ndekete paaka lañ yor di dagg di lekk.
Waaw, léegi nag ñu nit dañuy ñu wut suñ jaasi nag ñëw taxaw ci taatu garab gi, dañoo war a dóor ci car yi ñu wadd ci suuf, bu paree ñu yéeg.
Dagg. Waaw.
Maanaam problème bi noonu la, mooy ñi ñu xañ dëkkuñu Mali, dëkkuñu Fuuta, duñ ay nit lañ comme ñun, dëkk ci dëkk bi, ñuy ànd ak ñoom di dajeek ñoom, ñoo am nun gise, jàpp na ñoom ñooy réew mi.
Waaw. Fii lañ ne. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Buñ xasee ba gis ñoom juróom-ñeenti député yooyu, ñeneen ñi ci des lu mën a gis du dara.
Mhm.
Waaw, ñun ak Macky Sall, ñun juróom benn nit ñi ñooy contrôler réew mi, noonu lañ teg.
Mhm. Waaw.
Léegi nag ñun daje nañ, waaye li am solo mooy feek waddaluñ leen ñoom ba nekkatuñ dara di dugg ci car rapide yi, réussiruñ.
Waaw. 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 Wallaay.
Loolu la ñuy def. Buñ ñëwatee ensemble jaar Abdou Mbow jaar ci bunt bi, police bi ne ko eh booy wàññikul.
Waaw.
Waaw, maa affaire bi loolu la war a jur.
Mhm.
Wala boog ñu ragal mbooloo mi wate ko, maanaam wate baa wadd rek la war a doon.
D'accord. Wote baawat.
Waaw, wate ko baa wadd ko.
D'accord. Mhm.
Léegi nag bu dee ànd sàmm jikko yi nag, gis naa ñoom ñépp seen benn discours lañ yor, mooy ñoom neewoon nañ ngéej Ousmane Sonko nekk ca rek, bañ mañ waaw voilà waa Pastef la.
Waaw. Muy ban? Mhm. Mhm.
Far Yàlla mi dara taw, dafa mel ne Ousmane da leen a nànd moog waa ànd sàmm jikko yi, parce que daa mel ne nii lañ def léegi.
Waaw.
Mais ñoom ñi ngi insister ay politiciens lañ, ay politiciens lañ. Xam nga luñ ci jublu?
Waaw. Mhm.
Ña nekk ànd sàmm jikko yi dañoo naqaree saaga, ndax ay imaam lañ, ay sëriñ lañ, ay sëñ daara lañ, ñemewuñ leen a saaga.
Mhm. Waaw. Mhm.
Léegi dañ naan leen ay politiciens lañ bañ nangu ko pour ñu mën leen a saaga.
Waaw. Mhm.
Dégg nga, loolu lañ ci jublu.
Waaw.
Man nag d'accord naa ànd sàmm jikko yi fexe ba am ay député, mais d'accord ma ñu mujj nekk ab coalition bu nekkub liste pour dem wuti ay député.
Waaw. Mhm. D'accord.
Suñ ko defee durée de vie bi day gàtt.
Day gàtt.
Nañ gën a sori politique, gën a sori politiciens yi, def ko muy ndaje moo xam ne maanaam sénégalais yëpp ciy gis seen bopp, ñëpp ciy bokk.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Mais nag dàquma ñi bokk ci ànd sàmm jikko yi ñu rocc ci ay nit dem investir leen ci ay liste ñu nekk ay député.
Mhm. Waaw. D'accord.
Dàquma ko parce que man am naa xalaat boo xamante ne
Ànd nga ci lool. Mhm. Waaw, xalaat boobu boo yaboo nga continuer xalaat parce que ba may ma Cheikh Bara may waaw, parce que loolu mooy li nga fi diggee woon bàyyi ko fi, ne da nga doon xalaatal opposition bi noo xamante ni bi li buñ ko defee daañu am ndam lool nag.
man bu ma doon xalaatal waa opposition bi. Waaw. Waaw, léegi xalaat boobu nag weesuwut mooy liste boo xamante ne day am journaliste, ay journaliste dañuy nekk ci biir, maanaam ñaata minute la wax?
Waaw. Ah. Quatre it leer.
Waaw, léegi ay journaliste dañuy nekk ci biir. Journaliste yi ku mel ne Pape Alé Niang, ku mel ne ba Serigne Saliou Samb, xaw ma Sëñ Saliou Guèye
Kumba leer. Abale waaw.
bi nekk seen TV Ndombelaan, ku mel ne Babacar Touré Kewlo wala Pape Sané Walfadjri.
Sëñ Saliou.
Journaliste yooyu ñu fexe ba am ci ñaar ba ñett dugal ko seen liste. Mooy yaa waa Yewwi laay wax nag.
Waaw, ñooñu foo teg ñooñu yow ñoo pour ñoo mën a nekk?
Am ñoom ay journaliste lañ yoo xam ne maanaam li ñuy incarné ak li Yewwi di incarné dëggoo nañ, te itam ñoo gën a influent ci journaliste yi te ànd nañoo xam-xam.
Waaw.
Dinaa bu ma paree rek di nga comprendre lu tax ma jël leen.
Aywa, allez-y.
Nga ñëw ci ñu mel ne société civile bi, nga jël ku mel ne Dame Mbodj, jël ku mel ne Babacar Mbuub, jël ku mel ne Oustaz Makhtar Sarr wala Oustaz Aliou Sall, dugal ci sa liste. Ñëw ci activiste yi, ku mel ne Guy Marius Sagna, ku mel ne Abdou Karim Gueye, ku mel ne Y'en a marre, nga fexe bañ jël kenn délégué ko, nga am ci activiste yi.
Waaw.
Nga xam ne léegi coalition bi dafa am ay journaliste yu gëm dara, am ay société civile yu gëm dara, am ay activiste yu gëm dara yu gën a ràññeeku. Ñett ñii rek maanaam ab liste lañ boo xam ne ñu naqaree daaneel la ñu doon. Léegi nag nga doog cee plus nag politiciens yi, nga jël ku mel ne Ousmane Sonko, jël ku mel ne Bassirou Diomaye Faye, jël ku mel ne Boubacar Camara, jël ku mel ne Bougane, jël ku mel ne Abdourahmane Diouf, jël ku mel ne Aba Mbaye Saint-Louis, jël nu mu tuddati Moustapha Guirassy, jël ku mel ne Malick Gakou, Déthié Fall, jël Thierno Bocoum, dégg nga, jël ku mel ne Thierno Alassane Sall, dégg nga, jël ku mel ne ay Mettal.
Man de xaw ma lu tax mu écarté ma.
Waaw, maanaam maa ngi ci politiciens yi, maanaam ñooñu bu ñu leen jëlee day nekk liste boo xam ne day nekk liste boo xam ne benn mooy Sénégal fépp laal nga fa.
Ndekete da ngay ànd ak nit yow rek la contre. Waaw. Jërëjëf Cheikh Bara. Ah, laaloo ci comédien yi nga ne laal nga Sénégal fépp.
Fépp bépp côté ci Sénégal.
Ana comédien yi?
Waaw, bépp ci maanaam Sénégal.
Kon amul kenn koo xamante ni kii déedéet, mais li ma la wax dëgg la quand même.
Waa xaaral ma ñëw, temps bi dafa jeex Sa Ndiogou. Fépp ci Sénégal, waaw, dinaa la boole bii di ñëw bu may def liste comédien yi.
Waaw, déedéet, ma ne teel sa liste nga gome ma.
Waaw, yow liste garde yi laa lay boole.
Aywa. Aja yeggale.
Léegi nag ñooñu boo leen amee, li wóor mooy 50% buñ ko amee dara ci sens rek, maanaam duñ neex a gagné.
Waaw. Waaw.
Parce que personnalité politique yi, personnalité yëpp ci côté ñu ngi ci biir liste bi, te maanaam fépp ci Sénégal lañ laal.
C'est vrai.
Benn mooy Macky Sall xanaa mu dàq ministre am yu mag yi ñu dem assemblée nekk député.
Mais sinon bu fekkente ne ñii di nekk député ñii lay jëlaat def leen député, seen kaddu ak kaddu ñii ma wàññi léegi dañuy juyaloo, maanaam ñii dañ leen a ëpp kaddu, gën leen a kawele. Yaa may dégg? Loolu dafay am. Wala boog bu fekkente ne gañewuñ, bës bépp ci opposition bi lay féete, même bu ñu demee assemblée day mel ne ñoom ñoo yor majorité. Voilà, dafa mel ne temps bi Dafa jeex léegi, kon noonu la léegi nag kon.
jeex na. Temps bi jeex na tàkk.
Waaw.
Tàkk, waaw.
Waaw, léegi nag kon Affaire fajum cosaan bi bëggoon na maa andi.
jeex na. Démb li waxoon nañ, mais yaay.
Waaw, mais xam nga temps bi moo may rëcc. Maanaam booy wax doo mën a limité. Xam naa kii dafay def léegi saa boo desetee 6 minutes, 7 minutes, da nga may def nii.
Waaw.
Parce que fan sa paay ak maire yi tamit ñoom boo joxewut ay wird wala dara rek dañ naan ah Sa Ndiogou da yàq affaire bi moom, boo bëggee wax rek mu dagg la. Voilà, léegi nag.
Sa Ndiogou wala yow nañ wax yow naar.
Waaw, yow la Sa Ndiogou la.
Ah léegi man du man quand même.
Léegi nag affaire bant dugóor boobu ma doon wax naa dañ koy def jaaro. Doon naa ko bëgg a indi tey.
Am na ku ma laaju yóbbante woon laaj te nag daf ma woo téléphone. Nee na ma Cheikh Bara moom doomam dem na ba am ay 4 at mais mënta wax. Nee
su ñëwee am na lu ñuy bind ci alxuraan. Boole koog meewum mbéy mu di ko naan day wax.
Am na kon kii.
Day wax jëx.
Waaw, kon donc yóbbante naa la sab laaj.
Day wax.
Laaj bi
day wax. Léegi nag bantu dugóor boobu nga xam ne day tax ñii am alal muy dem. Lu koy téye. Noonu la demee, maanaam loolu nag du indi xaalis, waaye boo amee xaalis day toog. Dinaa ko jàngal ni nga koy defaree ba nga xam ne yow mën ngaa dem seetaan télé bi, dem defal ko sa bopp, def ko jaaro takku. Bu dee nag jaaro buy indi xaalis nag, kooku moom du ma ko joxe ci télé bi. Ku ko bëgg da nga may woo, ma jox la jaaro boo xam ne boo ko yoree doo ñàkkati, incha allah. Waaw, incha allahu taala kay boo ko takkee sa loxo kay ke dootoo ñàkk alal ci àdduna. Kooku moom dama koy
Baadu jaaro yooyu Cheikh Bara am na ñu wax naan dañu kii def jaaro dugal ci dërëm de.
Non, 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 ñàkk xaalis laax de. Di am soxla di ko wax benn doomu aadama wala am soxla fajuwut doo du am. Incha allah loo am loo soxla a yàlla faj ko. Léegi nag bu ko defee loolu moom kon bu kiiwee ñu waxtaan ci. Ak sangat yeeg yu mel noonu ñi naan waxtaanee. Léegi nag bu ko defee affaire programme bi. Ajjuma ñi ngi tëngee ci cité Sëñ Mansour terminus 48. Ku fa ñëw hémorroïde, siti, kattan, tension, diabète, estomac ak affaire sangatu bayre, ubbeeku cat, yooyu yëpp boo ñëwee ajjuma incha allah dinañ koy defar. Bu dee samedi ak dimanche même liñ doon li ñuy def foofu moom programme bu mel noonu la ñuy defaat. Ñu ngi koy defee HLM 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
D'accord.
Lundi journée la boo xamante ne ci la ñuy faj affaire rab. Mooy ñi nga xam ne rab da leen a teree am jëkkër, wala mu teree laa am doom, wala muy metti sa bopp, wala mu téye sa doom ba mu lompañ, wala mënta wax, wala mu tëj sa wërsëg, wala lu mu la mën a rab mën a def, boo ñëwee ci bis bi incha allahu dañ koy faj ci même jour.
D'accord.
Ñu ngi ci di ko def te ñu ngi koy réussir bu baax a baax, macha allah.
Jërëjëf.
Waaye nag képp ku ko bëgg a faju si lundi bi da ngay woote ne damaa bëgg a faju si rab. Ñu jox la jour, wax la ni muy demee, parce que duñ jël lu ëpp 20 personnes.
Waaw.
Parce que liggéey bi kenn nit dong da nga ciy jël lu mat 10 minutes ba 20 minutes.
Waaw, wàcc ñëwaat nga bee passé 25 nga waxoon, tey nga waxaat 20.
Waaw, 20 ba 25 kon. Waaw, 20 ba 25 moom la ñuy jël, duñ ko weesu. Moo tax il faut nga woote ne damaa bëgg a faju si rab.
Bañ mën laa jël.
Ñu jël la, xam ne bis nangam ñii ñooy ñëw, bala ngaa ñëw ñu seetal la def yu bëree bëri.
D'accord.
Léegi bu ko defee altine ji, talaata, àllarba, alxames ñi ngi waat école ma jiy sàll.
D'accord.
Noonu la demee, waaw.
Jërëjëf. Di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ajaratu bétti lenga yango.
Alaaji Sandiogou Mbengue, merci beaucoup. Jaajëfal également Alaaji Cheikh Bara Ndiaye, l'homme de galon, ñu koy jaajëfal, bàyyi sëñ Sidi mu ndaw ci ñu dem ànd ak partenaires yi dellu siwaat.